Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan xam ko, noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci xam ko. Di nuyu mbokk yi yëpp, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm, def ko ci réew mi, def ko ci àdduna bépp. Tey nag dañuy waxtaan ci menn mbir moo xam ne fàttalante la, ndax mi ngi ci sunu kanam te du jaas, ñun ñëpp danañ fa jaar, muy bàmmeel, te muy dëkkuwaay boo xam ne dëkkuwaay bu raglu la, dëkkuwaay bu tiitlu la. Mu am nag ay yëf yoo xam ne dana jur nit ki bu fa jaaree ay mbugal ñeexal ko fa. Yooyu nag mat naa xam, mata moytu, mata bàyyi xel balaa muy dikk, ndax li ñu naan aller sans retour, aller sans retour moom mooy bàmmeel, dem gu amul dellu si, avancé goo xam ne amul reculer, moom mooy bàmmeel. Gannaaw bàmmeel la ca topp ba keroog ñaari kër yi mujjee, muy aljana wala safara. Yàlla Yàlla musal ñu ci safara te dugal nu aljana. Léegi nag moo am mbir yoo xam ne dafay jur mbugalum bàmmeel, loolu lañ bëgg a waxtaane tey ngir ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Ngir def waxtaan wu ni mel, ñu ngi sukkandiku ci téere bii nga xam ni Alwasaaya Nabawiya lañ ko tuddee. Alwasaaya Nabawiya, ki ko taalif mooy Oustaz Hamid Ahmad Tahir, moo ko taalif ci téereem bi ci page 86, muy 86, ci la ñuy jukkee asbaabu adabil qabri, yi waral mbugalum bàmmeel. Yi waral mbugalum bàmmeel yu bari la, yu bari la, yu mat a xam la, yu mat a moytu la. Bi mu ci njëkk a tudd mooy tuur ndox te doo ferlu. Dem ci toilette bi wala foo mën ci dem tuur ndox te doo ferlu. Mu indi ci xadis boo xam ne Xaakim moo ko solo, ki nga xam ne mooy Xaakim ci boppam wéral ko, Imaamu Dahabi dëpp ak moom ci wéral ga. Mu ne Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, xadis bi Abi Hurayra radiallahu anhu moo ko nettali: aksaru adabil qabri min al bawli. Li gën a bari liy jur mbugalum bàmmeel ci tuur ndox lay bàyyeekoo. Li wolof yi tuddee saw, ngeen baal ñu ci baat bi, noonu la ko wolof tuddee. Li gën a bari ci liy jur mbugalum bàmmeel foofu lay bàyyeekoo. Mu mat a bàyyi xel, rawatina ku Yàlla bind nga nekk góor, ndax ni Yàlla bindee cëru góor ak ni mu bindee cëru jigéen dafa wuute. Jigéen mën na tuur ndox bañ a yàgg ci ferlu, waaye góor bu tuuree ndox ferloom war na def ab diir. Waaye dugg ci toilette bi gaawantu génn, tuur ndox ya di des ci say yére, soo jàppee njàpp la du baax, boo jullee julli ga du baax. Mat naa éviter, mat naa moytu, ndax ci liy jur mbugalum bàmmeel la bokk, tuur ndox te doo ferlu. Ferlu mooy nga def ab diir. Boo demee ci téere fiq yi dañuy wax ni ku góor ki na téye awraam, xëcc ko ndànk ba sidditam yépp tàlli. Su fekkoon dafa toog, bu mënoon a taxaw sax, ba sidditam yépp tàlli, nga xam ne ndox mam doon tuur la desoon yépp dana génn. Mu def noonu ndànk ndànk, bañ ko def bu baax. Noonu la ko téere fiq yi di jàngale, ba tuur ndox ma yépp set ci moom. Loolu lañu digal kii góor ngir mu ferloo noonu. Waaye ñàkk koo def nag dana jur mbugalum bàmmeel. Am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane na ngeen di ferlu, ndax mboolem mbugalu bàmmeel yi Mi ngi bàyyeekoo ci ñàkk ferlu. Riwaaya Abi Hurayra bi ne li gën a bari ci mbugalu bàmmeel mi ngi bàyyeekoo ci ñàkk ferlu. Kon loolu lenn la ci liy jur mbugalum bàmmeel mu mata mooy tëndiku. Nit dana ko woyofal teg ne du dara, waaye fekk na ëllëg yowmal qiyaam wala ëllëg ci biir bàmmeel bu nit ki nekkee barzaq, mën na koo jural ay coono, mën na koo jural am mbugal moom ñàkk a ferlu. Ñaareel bi ci jur mbugalum bàmmeel mooy annamimatu, mooy rambaaj. Rambaaj mooy jaxase nit ak nit ba nit ki noonoo nit wala noonoo ak moromam, xaritam, dëkkandoom, am di jàmmam, ay xameem. Yow yaa fa jaar di wax wax yu ñaaw, di sulli mbir yu ñaaw, di fàttali nit ki yu ñaaw, di ko xamal yu ñaaw yum xamuloon ci nit ki, ba mu xëy bàyyi nit kooku noonu le, dootu ko tuddati, def ko mu nekk am noonam bu mu noonu. Loolu it bokk na ci liy jur mbugalum bàmmeel. Xadis bu siiw boo xam ne ñu bari ci muhaddisuun yi ñu ngi koy génnee ci seeni téere, muy xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadisu Abdullah ibn Abbas la radiyallahu anhu. Yonent bi dafa romb ñaari bàmmeel, dem jël ay caru tàndarma dagg ko teg ci tàndarma yu tooy, caru tàndarma yu tooy. Bàmmeel bu nekk mu yëkkati benn car teg ko ci. Saxaaba yi laaj ko lan moo ko waral, mu ne leen ñi tëdd ci bàmmeel yi nii dañ leen di mbugal, dañu leen di mbugal. Ñu ne ko lan mooy sabab bi ba tax ñu leen di mbugal? Sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ki li tax ñu koy mbugal mooy bu tuuraa ndox daawul ferlu, keneen ki da doon wër di rambaaje, keneen ki da doon wër di rambaaje, di jaxase nit ñi. Rambaaje nag mën na nekk bañ a sol léegi daal dugg ci kër, waaye sëgg ci sa téléphone di wax ci nit lu bon ba nit noonu ko wala nit ki bañ ko. Te ki ngay wax ca moom loolu lu bon la, nit ki bëggoon na ko, nit ki nawoon na ko, nit ki xaritoo woon na ak moom, nit ki daan na jëflanteeg moom, nga naan ko ah sa waa ji de da nga koo xamul, soo ko xamoon doo jëflanteeg moom, soo ko xamoon doo dugganteeg moom, nii la mel, naa la mel, fa mu dëkk ay mbokkam nawloo wuñ ko, di wax di wax ba ka nga xam ne lu rafet rek la mos a xam ci xaritam boobu noonu le xëy dootu ko wooti, bu ko wooyee dootu ko jëlati. Loolu mooy rambaaj, ndax li muy yàq dafa bari. Te léeg-léeg ki nga xam ne moom la bàyyi yëgul li xew, xamul li mu def, dafa toog rek nit ki coupé relation ak moom, wootu ko, su ko wooyee du ko jot, te xamul li xew, ndekete rambaaj moom moo fa jaar. Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag ne bokk na ci liy jur mbugalum bàmmeel jëfu nit kooku noonu le nga xam ne ab rambaaj la. Gis nga Laxdari bi muy lim li xaraam bi mu tuddee wa yaxaramu alayhi alkadibu wal xiibatu wan namima, troisième position la indi rambaaj ndax bonaayam. Bi mu tuddee fen nga xam ne ci bàkkaar yi gën a bon ci bàkkaar yi la bokk, jëw ñëw topp ci, troisième bi mooy rambaaj. Moo tax rambaaj lu bon la, luy jur mbugalum bàmmeel la. Beneen bi mooy ñàkk ferlu boo tuuree ndox. Xadiisu Abdullah ibn Abbas boobu noonu le moom it dañ ciy jëlee ne ndekete yoo rambaaj dana jur mbugalum bàmmeel. Nañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag wax naa ko fan yi ay mbokk, ma ne leen rambaaj léegi dafa bari mbub mu muy sol. Bu njëkk danga daan gis koo xam ne dafa rambaaje xarit ak xarit ba dootuñ tuddanteeti, daan rambaaje ñaari way dencante ba dootuñu jubooti. Waaye léegi rambaaj gi xew mooy koo xam ne day rambaaje diggante nit ak sëriñam. Waaw, diggante nit ak sëriñam dafa xew léegi. Sénégal gi ni mu bindoo, ñun dañoo am ay kilifa, ami mag yu nu gëm ci diine, nekk sunuy kilifa, nekk sunuy sëriñ. Da nga gis ay taalibe yahud yoo xam ne danañ sëgg ci nopp ñenn ñi di ci wax, di ca wax, di ca wax, ba mag ñooñu dootoo leen nawati, seen mbind dootoo ko yërati, seeni keppaar dootoo fa jaarati. Te ki dugal ci yow xalaat boobu noonu le mënuñ koo tuddee lu dul ab rambaaj. Moo tax ma ne rambaaj dafa bari mbub mu muy sol léegi. Yàlla ñu si Yàlla musal.
Beneen bi, Ahmad Hamid Tahir indi ko ci téereem bi, mu ne benn xadis la boo xam ne dafa dajale nag yu baree baree bari ci wàllu rambaaj. Xadis bi wala yuy jur kon mbugalum bàmmeel, yuy jur mbugalum bàmmeel, xadis bi daf ci dajale yu baree bari. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Boo demee ca saxiixam ba moom imaam Buxaari danga ko fa fekk. Muy xadis bu gudd, xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toog ak saxaabatul kiram di leen wax kan moo gént, di waxtaan ak ñoom, laaj leen ku gént gént ngir mu firil ko ko. Waaw, Yonent bi da daan def ak loolu saxaaba yi, xëy rek bu ñu jullee ba noppi mu ne leen: "Biig lan ngeen gént?" Saxaaba yi wax ko liñ gént, su ko defee sallallahu alayhi wa sallam firil leen ko. Xadis bi nga xam ne Buxaari moo ko nettali, xadis 1386, ca kitaabul janaiz la ko nettali. Kitaabul janaiz bi muy waxee lu jëm ci wàllu néew ak lu ca aju. Muy xadisu Samra ibni Jundub, Samra tabni Jundub wala Jundab, Samra tabni Jundabin moo nettali xadis bi. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam bis dafa julli ba sëlmal, janoog saxaaba yi ne leen: "Man raa minkum laylata, man raa minkum laylata ruya, kan ci yéen tey moo gént ak gént?" Mu ne bu lu mel noonu amaan, bu amaan kenn ko gént, def naan ko: "Biig gént naa nangam ak nangam, nangam ak nangam." Yenent bi firil la ko sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, firi gént du ku ne koy def. Dañuy wax ne maam Cheikh Alxaaji Omarul Fuuti radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, moo daan wax ni firi gént waliyu pur wala fenkat pur, ñaar ñii rek a mën a firi gént. Da ngay doon waliyu pur wala nga doon fenkat pur. Léegi nag nit ñi dëgër nañ fit, dëgër fit gu toll ni toog gént gu ñëw nga firi ko. Te pour nga firi waliyu faaw nga nekk, pour nga firi gént faaw nga doon waliyu, ndax gént du caaxaan. Ab yenant moo ko mën a firi wala ab waliyu moo mën a firi gént, waaye kenn du ko firee ci xelum kese. Gis nga yenent yi, ku mel ne yenent Yàlla Yuusuf, jagle la ci amoon ci firi gént, lu ko ko may yenent la. Ku mel ne Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jagle la ci amoon, lu ko ko may yenent la. Gannaawam waliyu yi, ku mel ne Ibnu Sirin, ci waliyu Yàlla yi la bokk, bokk ci fóore yi, bokk ci boroom xam-xam yi. Lu ko mayoon mun a mën a firi gént mooy dafa am wilaaya, dafa jaamu Yàlla, di sellal, di sellal ba Yàlla am lum ko ràngal ci ay mayam. Gis nga, waliyu ci cër yi ko Yàlla ràngal da ciy bokk am yum koy xamal yoo xam ne du ko xamal nit ordinaire ki. Maa ngi gis tey rek jenn waay ju ne waliyu mooy ko ragal Yàlla rek, point. Yi ñëpp ay waliyu lañ, ko ragal Yàlla ku ne waliyu nga. Ma ne ko yow xamoo li xew, ndax léegi ñëpp waliyu lañ, ndax ñëpp ragal nañu Yàlla? Ragal Yàlla mooy benn étape pour nga yéeg ci wilaaya. Bu sun borom ne in awliyaauhu illa al muttaquun, at taqwa foofu mooy ñi nga xam ne ñoo am dëggi-dëggi ragal Yàlla, ñooñu ñooy waliyu. Ñi am dëggi-dëggi ragal Yàlla la suñ borom wax ne ñooñu ñooy waliyu yi. Léegi nag wilaaya am na koo xam ne Yàlla daf ko koy jox mu yem noonu, mu nëbb ko yëpp, du ko wan lenn, du ko jox yenn yi nga xam ne daf koy distinguer ak ñeneen ñi. Waaye am na koo xam ne nii wilaayaam daf koy jural nag sunu borom di ko xamal ay mbir, muy di ko yenkewal, di ko defal ilham. Benn mën na jaaree mu toog rek am lu mu tàbbal ci xelam, loolu nekk ay xam-xam, nekk ay xikma, nekk ay njëriñ. Wala léeg-léeg ci ay gént lay jaar, mu tëdd, suñ borom di ko wan yenn yi, di ko xamal yenn yi. Mu dema dem ba yegg mu mën a def ay karaama, loo xam ne lu nit ordinaire mënta def la, mu mën ko def. Moo xam karaamaam nit ki dafa feebar léegi ñëw mu ñaanal ko mu wér, et cetera, et cetera. Loolu ay cër la ci biir wilaaya Ak cër bu leen Yàlla di cëral. Moo tax wali yu dafa bari ay xeet, bari tamit ay garaat yoo xam ne dañoo wuute. Du ñëpp a yem ci wilaaya, du ñëpp a ci tolloo, mais dañoo ëppante doole, dañoo rawante, comme armée bi rek ni mu mel. Nekkul képp ku nekk soldat rek da nga yem ak sa morom li nga xam ne mooy garaat. Léegi nag firi gént, pour nit man ko def, day doon waliyu Cheikh Omar wala mu doon mu la mu ne nga doon fenkat. Jamono yi ñu bari firi gént da ngay dem sukkandiku ci téere yi ñu firee gént, te téere yooyu léeg-léeg maam Khalifa Niass, yal na Yàlla yokk leeram, moo daan wax ne kuy firee gént téere, ilham du la yomb, maanaam Yàlla yenke wala du la yomb. Waaye moo fii sës, bu demee ba mënta ñàkk nga firee gént téere ya nga xam ne ñoo jiitu woon, ñu mel ne ñoom Ibnu Sirin, moo gën nga toog ci sa xelum bopp gént yi ñëw ngay firi. Lu mat a moytu la, lu mat a bàyyi xel la. Loolu entre parenthèse la ci fi ñu toll ci waxtaan wi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu laajaan gaañ yi kenn géntul, ci xaddis bi def dañ ne ko déedéet, géntuñu biig dara. Yonent bi ne leen man moom biig am na lu ma gént, am na lu ma gis. Saxaaba yi ne ko lan la? Mu ne biig dama tëdd gént gis ñaar ñëw jël ma, ñaari mbindeef ñëw jàpp ma, génne ma, yóbbu ma ci suuf su sell. Mu ne fi ma yóbboo ci suuf su sell, mi ngi am jenn waay joo xam ne mi ngi toog, mi ngi am jenn waay joo xam ne mi ngi toog, am jenn waay ju taxaw tiim ko. Bi mu ko tiimee ci loxoom mi ngi ci yor lonk boo xam ne weñ lañ ko defaree, lonk weñ la yor ci loxoom, lonk weñ la yor ci loxoom. Nee na bu jëlee lonk weñ bi dugal ko ci biir gémmiñu, da koy dugal ci biir, maanaam ci suufu ŋaamu waa ji la koy dugal, mooy fii, mooy suufu yaxu ŋaam bi, mooy li ñuy wax yaxu suddux, foofu la koy dugal. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ko fa dugalee dafay wëy moom lonk boobu noonu, lonk weñ bi day dem ba yegg ci doq gi, day pëtt, day bëtt suufu ŋaam bi nii dem ba yegg ci doqam. Mu ne mu génnewaat ko, dugalaat ko ci beneen côté ŋaam bi, dugalaat ko mu dem ba yegg ci doqam. Mu ne bu ko génnee rek ñaari ŋaam yi dañuy delluwaat mel nu meloon, mu delluwaat defaat nam defoon. Maanaam heure bu bëttee fii, bëtt fii, mu dem ba ci doq gi, suy noppi rek bëtt bëtt bi day wéraat, mu bëttaat beneen bëtt bëtt bi wéraat, mu bëttaat, noonu lay nekk di ko def. Kooku noonu lay continuer di ko mbugal. Nee na ma laaj ñi ma jàpp noonu ne leen ma haada, lii lu mu doon? Ñu ne ma intaliq, demal. Nee na ñu ànd daal di dem, dem ba mu yàgg ñu ngi am jenn waay joo xam ne mi ngi tëdd, mais dañ ko defeenal, dañ ko defeenal, maanaam mi ngi tëddee kanam gi nii la tëddee ci suuf, ñu tëral ko ci suuf. Nee na ñi ngi ko tëralee noonu ci suuf, am na jenn waay ju taxaw tiim ko, yor xeer bu mag di ko dóor ci bopp bi, bopp bi toj di nàcc. Mu ne bu xeer bi dalee ci bopp bi, xeer bi day mokk, li muy rëy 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 mel ne ngandum xeer, nekk ngandum xeer, bu koy dóor ci bopp bi, bopp bi toj, xeer bi def ci boole mokkaale. Ñen waa ji ñëw jàpp ki nga xam ne moom la dóor xeer bi, bu ko jàppaatee ci saa si bopp bi tojoon noonu, deret ji tasaaroo, bopp bi moñoxoo, bopp bi day delluwaat mel na meloon, mu jëlaat xeer bi fëggaat ko ci bopp bi. Nee na ma laajteeti ne leen lii lu mu doon, ñu ne ma demal. Nee na ma daal di dem ànd ak ñooñu, ñu dem a dem ba yegg ci benn bën bën boo xam ne dafa mel ne fuur, daa mel ne bën bënu fuur. Nee na kaw gi dafa xat, ci kaw nii dafa xat, mais suuf gi dafa yaatu, mais safara mi ngi tàkk su bari ci suufam. Bu demee ba jege, moom waa ji dafay yëkkatiku, moom tàkk-tàkk boobu noonu le. Bu ñu demee bay bëgg a génn, ñi nekk ci biir fuur bi, bu ñu demee bay bëgg a génn ci biti, mel ne tàkk-tàkk bi dafa nekk lu giim, ñu daldi bu ñu demee bay bëgg a génn ci biir tàkk-tàkk boobu ñu nekkoon, Ay góor ak jigéen yoo xam ne ñi ngi rafle, solu ñu yére. Nee na ñu delloowaat leen ci biir, duñu mën a génn. Nee na ma daal di laajte ne waa ñii ñu mu doon? Nee na ñu ne ma acca demal. Nee na ma daal di ànd ak ñoom, daal di dem. Ñu dem ba yegg ci benn déeg, benn genre piscine, piscine boo xam ne nii lépp deret la, lépp deret la moom piscine bi. Nee na mi nga am nit ñoo xam ne ñi ngi taxaw ci digg piscine bi, yor ay xeer, yor ay xeer. Ci digg piscine bi lañ taxaw, yor ay xeer. Mu ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dex googu nga xam ne lépp deret la, bu kenn bëggee génn, dañuy jël xeer yi sànni ko ko, mu delluwaat ci biir piscine bi. Waaw, am na nit ñoo xam ne ñi ngi nekk ci biir géeju deret gi, ci digg bi lañu nekk. Am aw nit ñu taxaw ci tefes gi, ñoom ci tefes gi lañu nekk. Ñi nekk ci biir géeju deret googu wala dexu deret gi, muy piscine deret ji, bu ñu bëggee génn, dañuy jël xeer yi joor leen ko, ñu sànn, ñu delluwaat ci biir dex gi, dexu deret. Nee na ma laajte ne ñii ñu mu doon, ñu ne ma acca demal. Nee na ma ànd ak ñoom daal di dem. Nee na ñu ànd dem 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 ba yegg ci benn jardin boo xam ne mi ngi naat lool, am garab gu mag gu ci nekk. Nee na ci dàttu garab gi, ci suufu garab gi, mi ngi am mag mu toog ak ay xale wër ko. Mu ne mag mi nga xam ne moo toog, ay xale wër ko. Nee na nes tuur ma gis jenn waa joo xam ne mi ngi jege garab gi. Ci kanamu garab gi mi ngi am safara soo xam ne mi ngi tàkk. Nee na ñu yéegal ma ci garab gi, dugal ma ci genn kër goo xam ne biñ ma dugalee ci kër gi, mosumaa gis kër gu ni rafetee. Mu ne maa ngi fa gis ay góor ak i jigéen, ay waxambaane, xale ak i mag, yépp maa ngi leen fa gis. Nee na ñu daal di ma génnee, yéegalaat ma ci garab gi, dugal ma ci kër gi, ma gisuma kër gu ni gën a rafet. Nee na bi loolu amee, biñ ma génnee nag, ma daal di leen laaj ne leen: tawaftumaani laylata, wërloo ngeen ma guddi gi yépp, fa axbiraani amma raaytu, dama bëgg na nga wax ma, ngeen wax ma li ngeen ma wan nii ma gis ko, lu mu doon. Ñu ne ma bu fekkee ki nga xam ne da nga gis ñu jël ŋaam yi nii, suuf gi di ko bënn, yor weñ bu mel ne lonk di bënn ron ŋaam yi muy dem ba ci doq gi. Ñu ne ko ñooñu mooy ñi nga xam ne fa kaddaabun yuhaddisu bil kadbati fa tuxmalu anhu xata tabluga afaaqa fa yusnau bi ila yawmi alqiyaama. Mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne ni dañ doon nekk fenkat bu dëkk di fen, seen fen ya di yéeg ba asamaan. Mu ne ñooñu nii lañ leen di mbugalee ba yowmal xiyaam di dikk. Seen bàmmeel noonu lañ leen fay mbugalee ba yowmal xiyaamati di dikk. Kon gis nga kooku fen a tax ñu koy mbugal. Kon fen day jur mbugalum bàmmeel. Waaw. Mu ne ki nga xam ne nag yaa ngi ko gis mi ngi nekk ci benn bën-bën boo xam ne suuf gi dafa yaatu, safara di ci tàkk, kaw gi nekk bën-bën bu xat, mu mel ne fuur, te ña ca nekk nekk ay góor yu solut yére ak i jigéen yu solul yére. Mu ne ko fa humu zunaat, ñooñu mooy njaalookat yi, mooy njaalookat yi, mooy ñi nga xam ne njaaloo lañ doon def, noonu la leen Yàlla di mbugalee subhaanahu wa taala, wala iyaadu billah. Kon njaaloo day jur mbugalum bàmmeel. Njaaloo muy lu bari lu tasaaroo, lu nit ñi ñeme léegi, ndax lan? Ñàkk ragal Yàlla rek. Ñàkk ragal Yàlla jur na léegi ñu banaliser li nga xam ne mooy njaaloo, te muy lu doy waar. Gis nga luy jur mbugalum bàmmeel la. Bànneex boo xam ne ay minute lay yem, bu lay jural mbugalum bàmmeel moo xam ne nii ay at mën na ko def, dara jaru ko. Te njaaloo bokk na ci luy jur mbugalum bàmmeel. Mu ne ko nag ñi nga xam ne ñoom nga gis ñu nekk ci géeju deret ji noonu di ca féey, wala dexu deret gi, bu ñu bëggee génn ñu jël ay xeer jooraat leen ko. Mu ne ko aakilu riba, mooy ñi nga xam ne dañ doon lekk riba. Ñi nga xam ne dañu doon lekk riba, moom it muy beneen poson bu tasaaroo léegi.
Wala iyaadu billah. Tey banque yi, système yi ñu indi ñu ci bari léegi, ku bëgg a tabax jug lebi, dem ci banque mu lebal la nangami million, boo paree fay nangami million teg cay intérêt. Ku bëgg a commerce, bëgg a jaay ak jënd, dem ci banque yi ñu lebal la. Bu ñu la lebalee 1 million, nga fay 1 million 200 wala 1 million 100. Loolu mooy riba, dafa xaraam te day jur mbugalum bàmmeel. Te léegi bari na, tasaaroo na. Dama bëgg kër, dem ci banque bi ne ko dama bëgg kër, mu ne la ana kër gi, nga ne ko ma nga fële, mu ne kaay ma jëndal la kër gi nga may fay, mu jox la xaalis nga dem jënd kër ga, di fay banque bi lu ëpp lam la jëndalee kër gi. Riba tamit dugg na. Léeg-léeg ñu bari di ci laajte laaj ñi nekk bitim réew, système yi nga xam ne ñu ngi koy tëral. Banque bu am këram fële ñëw di la ko jaay wala di la ko lebal, lum la ko mënti lebalee, lislaam njaay la koy tuddeeg jënd, foofu intérêt du fa feeñ. Waaye bu kër taxawee, banque bi ne la kaay ma jëndal la ko, xaalis taxaw, mu jëndalee la ko xaalis, di la fayee ko lu ëpp lam la ko jëndalee, sew sew la, mais riba day dugg, ndax xaalis la la jox mais joxu la kër, ndax moom moomul kër. Yow yaa jëlee kër fa la indi ko ne jëndal ma ko, mu jox la xaalis nga dem jënd ko, soo paree di ko fay lu ëpp la nga ko jëndee. Riba la te day jur mbugalum bàmmeel. Te bari na ñoo xam ne tey ñi nekk bitim réew moom la ñuy dund, te musiba la, dara jaru ko. Waaw, dara jaru ko. Ñu ne ko kon ñi nga xam ne ñoom nga gis ni ñu nekk ci géeju deret ji, ci dexu deret, xoolal deret ak ni mu ragloo, ñu jël nit dugal ko ci biir, heure buy bëgg a génn ñu jël ay xeer joor ko ko. Xam ngeen ne loolu lu raglu la te lu doy waar la. Te lan moo ko jural ñooñu noonu le? Mooy lekk riba. Ñu ne ko mag mi nga xam ne moom nga gis mu nekk ci ron garab gi mooy maam Ibrahim. Xale yi nga xam ne ñoo ko wër mooy doomu ñi faatu nekkoon, ñi nga xam ne dañoo faatu, seen doom dafa faatu nekkoon i xale, moom moo leen di yar foofu noonu le ca ron garab googu ca aljana. Mu ne ki nga xam ne gis nga ko nag muy xambu safara si, maanaam ci liñ ko wanoon bi mu yéegee ci garab gi, dafa gis ñoo xam ne ñi ngi xambu safara di yokk safara muy gën a tàkk. Ñu ne ko kooku mooy malaaka mi tudd Malik, xaadinu naar, mooy garde safara. Mu ne ko kër gi nga xam ne dugg nga fa noonu doon ko visiter mooy këru jullit ñi, mooy kër genn kër gu njëkk gi nga gis mooy jullit ñi nga xam ne baax nañu sellal ba Yàlla dugal leen àjjana, foofay seen kër. Mu ne ko geneen kër gi nga xam ne gis nga ko mu bokkul ak kër gu njëkk ga, mu ne ko te mu dàq kër gu njëkk gi sax, mu ne ko fa daaru shuhadaa yi, mooy kër ñi nga xam ne dañoo faatu ci sahid, dañoo faatu ci martyr, maanaam ci toolu xare la ñu faatoo. Mu ne ko kee nga xam ne ñun ñaar ñi nga xam ne ñoo la doon gide nag ànd ak yow, mu ne ko kii mooy Jibril, kii mooy Mikaayil. Nee na ma yëkkati sama bopp gis lu mel ne niir, ñu ne ma fële moo nekk sa kër yow sallallahu alayhi wa sallam. Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bàyyi leen ma mu dugg ci kër gi. Ñaar ña ne ko déedéet, muy Jibril ak Mikaayil, ne ko innahu baqiya laka umrun lam tastakmilhu, yow da nga am loo desee ci dund loo xam ne nii dundagoo ko. Falaw istakmalta atayta mandalak manzilak, soo dundee sa dund googu ba mu jeex da nga ñëw dugg ci sa biir kër googu. Kon gis nga li nga xam ne mooy jur mbugalum bàmmeel, muy yu doy waar yoo xam ne xadis bi làmboo na ko. Benn ci yooyu mooy fen, day jur mbugalum bàmmeel. Benn bi mooy li nga xam ne mooy njaaloo, day jur mbugalum bàmmeel. Benn bi mooy lekk riba, day jur mbugalum bàmmeel. Kon nañ ci bàyyi xel, ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel bàyyil yooyu tey jii nii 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 ci dundu gii gii balaa bàmmeel di dikk. Ku nekk di lekk riba ba faatu da nga am mbugalum bàmmeel. Kuy njaaloo tuuboo ko ba faatu da nga dajeeg mbugalum bàmmeel. Kuy fen tuuboo ko ba faatu da nga dajeeg mbugalum bàmmeel. Kon yii jur mbugalum bàmmeel yii bokk na ci. Oustaz Hamid Ahmad Tahir ne Imam Qurtubi dafa def taaliq commentaire ci hadis bi ne sunu borom subhanahu wa taala wala borom xam-xam yi dañuy wax ne hadis bi dafa leeral di saxal ne kon mbugalum bàmmeel lu am la.
Amul lu gën a leer luy wane ne mbugalum bàmmeel lu am la, lu mel ni xadis bi nga xam ne Buxaari moo ko nettali, muy xadisu Samratum nu Jundub. Mu ne doonte ay nelaw la ko yenent bi gisee, gént la. Mu ne fa manaamaatul anbiyaai alayhim salaam waxyun. Yenent yi bu ñu tëddee guddi gént, lu ñu gént waxyu la, ci tegtalu Alquran sunu borom bi muy nettali yonent Yàlla Ibrahim géntam nga: yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka fanzur maada tara. Bi mu wax ak doomam ja Ismaayil ne ko dama gént ñu ne naa la rendi. Gént googu waxyu la, ordre la bu ko Yàlla doon jox jaare ko ci gént. Kon dafa wane ne gént ñi nga xam ne ñoom ñooy yenent yi nekkul gént kese kese, mais waxyu la. Waaw, kon loolu nee na tegtal bu leer la. Ki nga xam ne mooy Ahmad Tahir mu ñëwaat ne xaddis bi kon gis nga ñett yooyu moo ci fes. Mooy waaw, gis nga bi muy firi xaddis bi am na benn bu ñu fàtte woon, ki nga xam ne bopp bi dañ ko jël teg ko, maanaam dañu teg bopp bi di ko dëbb di dóor, am lu mel ne ay xeer yu ñuy dóor ci bopp bi ba bopp bi toj. Bi mu laajee malaaka yi loolu lu mu doon, liñ ko firilee mooy dañ ne ko mooy ñi nga xam ni dañu jàng alquranul karim guddi gi ñu nelaw ba bët set, mais alquran janu jàng bëccëg duñ ko jëfee. Maanaam jàng nga ba xam li Yàlla bëgg ci alquran ak li mu bañ, mais la Yàlla bëgg ak la mu bañ sa yoon nekku ca te xam nga ko. Mooy ñooñu nga xam ne ñoom la ñu tëral, jël xeer ya di ko dëbb ci seen bopp ya, ñooñu ñuy mbugalee noonu mooy ñi nga xam ne nii dañoo jàng alquran ba xam lan la ca Yàlla wax, ba noppi ñu dummóoyu ko bañ koo jëfee. Ñooñu la ñuy mbugalee façon mbugal yooyu noonu la. Waaw, ñoom la ñuy mbugal ci façon mbugal yooyu noonu la. Oustaz Ahmed Tahir jeexal, Hamid Ahmed Tahir jeexal ci jur mbugalum bàmmeel ne bokk na ci yooyu noonu mooy benn bi nga xam ne yenent bi muy rañaani la ko gisoon, mooy aw nit ñoo xam ne dañoo yor ay we yoo xam ne comme përëm la, waaye seen kanam ya ña nga koy xotti, di xar seen kanam ya di ko xotti. Bi mu laajee Jibril ne ko waaw, ñii moom di xotti seen kanam yi ñu mu doon, ñu saxal leen ay we yoo xam ne nii comme përëm la. Jibril daf ne ko mooy ñi nga xam ne dañ doon lekk yàpp nit ñi di tàbbi ci seen der, maanaam mooy jëwkat yi, ñi nga xam ne fu ñu toll seen làmmiñ ñi deru gor ñi la ñu nekk di ci tudd. Ñooñu nekk ca loola di ko def ba faatu wuñu wala ba faatu te tuubunu ko, noonu lañ leen di mbugalee. Mooy ñu saxal leen seen wey yi, ñu saxal ci lu mel ne përëm, ñu nekk di xottete seen yaram yi. Noonu lañ leen di mbugalee. Ni ñuy xottetee seen yaram wi mooy nañ doon ŋàññee deru seen mbokki jullit yi, di leen jëw, di tàbbi ci seeni der. Loolu moo leen jural façon mbugal boobu noonu li nga xam ne moom lañ leen di mbugal. Kon mbokk yi, xadis baa ngi noonu, liy jur mbugalum bàmmeel a ngi noonu. Tuur ndox ñàkk a ferlu dafaa jur mbugalum bàmmeel. Rambaaj day jur mbugalum bàmmeel. Lekk riba day jur mbugalum bàmmeel. Njaaloo day jur mbugalum bàmmeel. Waaye tamit jàng alquran ba noppi li nga jàng nga bañ koo jëfe dafaa jur mbugalum bàmmeel. Jàng ba noppi li nga jàng nga bañ koo jëfe day jur mbugalum bàmmeel. Fen day jur mbugalum bàmmeel. Ramba jëw, foo toll sa làmmiñu yaa ngi ci deru gor ñi, day jur mbugalum bàmmeel. Kon mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugalum bàmmeel. Waaye bu ñu ko xamee laataa muy dikk, ñu góor-góorlu ci, dana tax ñu mucc ci. Te yii ñu tudd yëpp bu ci nekk ñu ngi koy dund jamono yu nekk. Waaw, jamono yu nekk ñu ngi koy dund, muy fen, muy rambaaj, muy jëw, muy lekk riba, muy njaaloo, lu ci nekk rek mi ngi ci suñu biir ñu koy dund. Kon ku Yàlla dimbale nga gis lu mel nii, nga seetaan ko, bis ni ki tey jëlal décision ne yii yëpp fas yéene naa génn ci, dootuma ci tàbbeeti. Su ko defee Yàlla dana la suturaal ba leneen ëllëg xëy na la la Yàlla di toppee.
Waaye biir bàmmeel moom la fay juralaate nit ki ci ay jafe-jafe moom, Yàlla dana la ci muccal. Ñu sant leen, gërëm leen ci seetaan bi. Seen jataayu xam ko la woon, seetaan ko xam ko ngir yaatal yiw nga partagé ko, keneen jot ca, seetaan ko xam ko, la ca yiw nga jël ko. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.